Waaw, salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum aduna, salaamaaleykum Sénégal, sunu frères yi, sunu sœurs yi nekk diaspora, ziar nañ leen bu baax a baax a baax a baax ci tabaski bi. Ginnaaw bi ñu tabaskee si kaw jàmm, dem jëli suñuy ndëwneel, mais Bouye Mbaye nag am benn constat, benn seetlu mu seetlu bu muy dem di seeti am di jàmm yi, di leen ziar parce que at bi la ñu am. Mais ma seetlu lu bari ci dëkk bi. Donc di remercier encore, di jaajëfal Mamadou Racine Sy, borom King Fahd. Mamadou Racine Sy, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Wala boog réew mi, wala Podor commune, wala département Podor, ñu ngi koy delloo njukkal, di ko ziar bu baax a baax. Daaw na def ay acte, waaye gis naa acte bu mu def ci tabaski bi. Vraiment, su ma neexee ma ne su ko xaymaa, 300 ménages, 300 ménages, maanaam 300 kër, papa, yaay, doom, lu day 300 kër, ku nekk ma am lu fu dugal pour sa tabaski. Loolu yal na ko Yàlla fay loolu mu def. Boo xoolee ci jamonoy ceeb bi, boo xoolee tamit 16 tonnes li ma jàppoon ci ay jamono bi ñuy joxee ceeb bi fii nangam nangam, 16 tonnes dugaloon na ko ci dëkk bi, jox ko département bi ak Podor commune. Te li ci gën a garaaw mooy tabaski bi, ñu bari ñu ngi doon xalaat ne fu ñu koy jëlee, parce que coronavirus bi tar na ci ñu bëri, ñu bëri liggéey ñu woon, amuñu woon. Mais damay gis ni ñu bëri dañaan carrément Bouye Mbaye, ah man de bu doon du diw, waaw, gàcc nga làmb, Yàlla ak diw moo sax moo ma jox enveloppe. Ma xool ni ñu ma ko wax dafa bëri, dana nekk presque ay 30 personnes, ay 40 personnes ci benn dëkk ci Podor kese. Kër gu dugg ziara ñu ne Yàlla ak diw, parce que diw sax moom mu woo jox ma enveloppe bi. Am na ñoo xam sax dañoo woon seen enveloppe, ñu ne buy xool enveloppe bi laa jot ci diw, wala enveloppe bi laa jot ci Mamoulay, xam bu ma wax ay tur, waaw, wala enveloppe bi laa jot ci Aldo. Loolu lañ lay wax, mais ñun la non, Racine moo ñu ko jox. Kon donc Racine, vraiment yal na Yàlla fay la. Donc ñu ngi seey wax ni Sénégal yëpp di leeral Sénégal, yaa ngi jàppale sa gox, yaa ngi jàppale sa dëkk, yaa ngi jàppale sa réew. Donc Racine, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla suturaal la. Ceeb yi ngay dugal fii, vraiment 16 tonnes, xam nga, jox ko adduna bi, jox ko Podor commune, département bi. Donc tabaski bi encore, 300 ménages nga jàppale leen, lu jàppale leen ci ceeb, jàppale leen ci yàpp, xam nga, suppame, yaa ma gën a xam daal lu jëm ci mbirum xar. Enveloppe koo ko jox, ñiy jot ay 100 000, ñiy jot ay 200 000, wala ñiy jot dërëm, ñiy jot ñaar dërëm, ñiy jot ñett dërëm, ku nekk am nga loo jot. Kenn du ne xaram ci Racine. Yow boo jotul, sa mbokk bu la jege jot na, te sa mbokk bu jotee mooy def mel ni yow jot nga. Li ma Bamal waxoon rek, Bamal musicien, mënu ma da nga fi nekkal Podor. Mamadou Mansour Sall wax na ma ko, mënu ma da nga fi nekkal Podor, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen, koo gis mu def lu baax wax ko. Kon donc dafa jot tey ma wax ko. Donc Racine Sy, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, yow ak sa entourage. Te leer na ma li ngay jox say entourage pour ñu jox ko doomu aadama yi, ñu ngi ciy jot. Waaw, dañuy faral di wax ni buur ayul dagg yi ay, mais am na yeneen dagg yu baax, am na yeneen dagg yu gore, am na yeneen dagg yu julte, waaw, am na yeneen dagg yu gëm Yàlla suñu borom la ko am, mais ñëpp yemuñ ci Yàlla. Mais Racine, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Podor kontaan nañ ci yow, département Podor kontaan nañ ci yow, say mbokk kontaan nañ ci yow. Mais Olof Ndiaye dafa ni ndax bu ñu nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk yee ko wax, waaye ah kay say mbokk wax nañ ko, parce que man ci tabaski bi dugg naa biir Podor ziar ay kër, dugg Coofi ziar ay kër, dem Siuma ziar ay kër, dem naa ba law dem ba ziar ay kër, mais bari na kër yu may dugg rek dañ naan Yàlla ak diw. Kon donc gàcc nga laa Mamadou Racine Sy, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla suturaal la, yaa ngi dimbale sa gox, yaa ngi dimbale sa commune, yaa ngi dimbale département bi. Boo ko xamee, boo ko xamul nag, yow nag ko vraiment yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla may wér ak gudd fan, may ko mboolem bépp jullit. Tamit vraiment di jaajëfal bépp autorité bu nekk Podor, yaa xam fi nga jullee, jullee wu fi, yal na leen Yàlla suturaal. Waaye Mamadou Racine Sy, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te xam naa nag moom amul habitude di lire samay vidéo. Man xam naa ne Mamadou Racine Sy du lire samay vidéo. Waaw, daf ma ko pour mu lire ko, te xam naa du ko lire. Donc ay nitam wala ay mbokkam, ok, dinañ ko lire, te buñ ko lire dañu xam ne carrément kat ndekk Bouye Mbaye du sëkk jëf, suulul jëf. Gis nañu muy def vidéo, façon vidéo bu nekk, ku fi def mu wax la, ku fi def mu wax la. Waaye gis nañu ndekk lii Mamadou Racine Sy dugal Podor, ndekk gis na ko ba wax na ko tey. Donc wax bu jotee nañ ko wax, bu jotul nag kenn du ko wax. Peut-être tey la jot, moo tax ma wax ko tey. Donc Mamadou Racine Sy, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla gis li ngay def ci àdduna bi, yal na Yàlla suturaal bu baax a baax a baax a baax, may la gudd fan ak wér. Xamal ni Bouye Mbaye TV def na ci yow vidéo bi, waaye yéen ak képp nga xam ne soppee Racine Sy la, mbokkam la, ok, boo jotee vidéo bi mën nga ko partager, jox ko ay mbokkam ñu lire ko, xam ne carrément Bouye Mbaye TV ndey ji seex la, ñëpp njaaxaan lay tëddee. Ku def lu baax rek mu wax ko, ku def lu baax mu téye gémmiñam, ku dimbali nit Mu wax ko, ku dimbalu nit mu téye gémmiñam. Su ma gisee ku feebar bay loru bay bëgg a dee, du ma ci xaar ñu woo ma, damay dox ay jéego dem xool luñ ko réglé ba Yàlla may ko jàmm. Te ku sauvé benn doomu aadama mooy yaa payum Yàlla, kenn xamul nu mu toll. Donc Boy Mbaye TV Podor moo fi gënoon fees. Jërëjëf, boo ko jotee na ko partagé. Bëggee naa leen bu baax a baax a baax. Ok, jërëjëf.